Avant projet yoo xam ne man ko def keroog ba ñu ne tey ca Assemblée la ñuy plénière ngir modifier code électoral ba. Yéen kaay bi naan man terewul député yi Pastef yi ñoom ña nga naan dara lii nga xam ne sumb nañ ko ba nuppi foot 7 weer, duñ ca deltu ginnaaw tey, duñ ca deltu ginnaaw ëllëg. Proposition de loi bi ci boppam dañu koy jàllale fayal laaxu. Mu Njaay Cissé naan leen bàyyi leen forcing gi, nañu waxtaane lii. FDR naan lu ñuy waxtaan moo fi amul. Suñu waxtaan ga ak maître Bamba Cissé jàppoon nañu dat, deltu nañ ca ginnaaw. Waa FDR naan maître Bamba Cissé ñëwuñu, yeblewuñu, te naan avant projet bu président Diomaye bi it engagé wu leen. Direct News naan man loo ci man ci déggit, bataille timing moo am ci réew mi, coalition Diomaye président contre Pastef. Yéen kaay baa nga naan man mbootum suuf moo am ci lii de, bataille d'agenda ci boppam moo tàmbalee am ci réew mi. Maître Tine naan 92 ak tey lépp lu nu soppi ci wàllu politique ci réew mi dañu koo waxtaanee. Laaj ba taxaw moom mooy kay lan moo tax coalition Diomaye président bàyyi ba démb mu xamle nag avant projet bi, te xam ne tey guddi guddi naaj naaj député Pastef ya moom dees na dem ci Assemblée nationale wote ji proposition de loi ba. L'Enquête quotidien naan man moo taxit consensus ak forcing moo am ci réew mi ci itam. Le Soleil yéene kaay naan dara, révision constitutionnelle ak modernisation bu système politique daal la ñu président andil. Ci ñeent ci ay loi la ci président bëgg jaaree ñaabar ñaabari kay tàbbil nu ci li gën ci wàllu politique ak yorin ci réew mi. L'évidence yéene kaay naan man réforme institutionnelle yooyee, Mamadou Lamine Massaly ma nga naan manil ab loi la goo xam ne dañu koo bëgg imposer te amul concertation, te dérive yi dee si noppian. Ci Le Peuple quotidien mu ñuy xamal moom Mamadou Lamine Massaly naan ña nga nekk ci waxtu goo xam ne lépp ngay mbàpp di nërmeelu ci réewum Sénégal, mënuñoo nag nuppi ci li nga xam ne ay dérive la. Te ba nga naan classe politique bi bu leen dem wuy ji ndaje moo xam ne xam nañ la nu bëgg, wax nañ ko te ñu koy def ba nuppi. Ku nekk na jël ay responsabilité am nii, xam fa ngay teg sa tànk ëllëg. Gannaaw vote ga it ku ne xam fa ngay sàllar ñi koo képp. Démocratie kenn du xëy rek ne am na cim réew, dañu koy tabax, te tabax gi nag day ànd ak dégloo, boole ñëpp seenu loxo ci biir tabaxum démocratie gi. Du ci forme la ñuy garantir justice, waaye tension, ci pratique gi dong la ñuy garantir justice. Tribune yéene kaay naan maan waa kos waaye tam parti politique yi ña ngay naqarlu processus électoral ni muy amee ci réew mi, waaye tam démarche gi nga xam ne ku ne daa fëgg dënnam jaar say yoon te waxtaanoo ak kenn, neen duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Ci yéene kaay des média bi moom Thierno Diop, journaliste ba ci Tribune libre ba, ma nga naan Lui et moi saison 2 ga la ñu tàbbi fi mu ne ci temps ci réew mi, diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Fi mu ne ubbi leen Grand Théâtre képp, Thierno naan moo ca des. Thierno nga naan kenn mës ta gis lu ni mel rek. Tribune naan maan ku bëggit mën naa la fàttali de, ay député ci boppam dañ leen convoqué ngir modifier code électoral ba. Waxtu woowu président mel ni ku jël baaraamu joxoñ ba, mel ni ku ñaabar ñaabari jëmaleel ko Pastef, joxoñ leen di leen joxoñ nag ci forcing procédural goo xam ne ci leen tàbbi ci temps. Moom président nga ànd ak ñoom ci tempo tempo. Yéen kaay des média bi naan man Pastef ci accélération. Laaj ba mooy ca cappaandaw ga kan moo cay am dëgg ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.